Ñun lan moo ñu war waxtu wi ñu toll? Dama jàpp ne benn nit kese Yàlla bind ko, wala xad karam naa bani aadama, moo tax nit ñépp lañ war maal. Waaye nit ku yor këram di maam ami sëtam, képp ku jàkkaarloog maami jàmbur jooju saaga ko, war naa jóg taxaw. Ñun nag ñu yor maam yoo xam ne bi nit ñi di nelaw, suñ maam yi ñu ngi jàkkaarloog Yàlla suñ borom tabaaraka wa taala. Suñ maam ñi ngi jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te dara waralu ko lu dul ay nit yu jàng yeneen i jàng, wormaal yeneen i mag yi dëkk ci yeneen i réew, ne tey seen réew yi mag du leen wormaal. Mais fii ñu toll, mbir mi day bëgg a egg ci kàkk. Kàkk, xam nga kàkk? Kàkk mooy lan? Mooy nag am na baat bu ñuy wax, waaye ñun dañ koy wormaal. Pesum kanam borom a koy fay. Ñu bëgg au niveau des convergence taxaw doone mag ñi, ndax naka jekk ñun dañuy tënku ci am état muy réew. Dañ naan kat lii di am war naa mën a indi leneen, ndax convergence bi ñu koy sos ak di ko taxawal da cee bokk ci ponk yi, ponk yoo xam ne xam na ne ñaar moo mën a indi jafe-jafe ci am réew, muy affaire religieux, muy wàllu tarixa wala war a wàllu ethnie. Ñu ni lii buñ ko defee, képp ku yëkkati kàddu foo mën a bokk, boo ci waxee loo wër ta wax, kuréel gi dana jëg, état bi jaare ko ci état bi, kooku ñu mën koo teg loxo bala muy indi réew mi nekk ci guuta. Waaye dafa mel ne mbir mi mi ngi gën di yokk. Egg nañ ci di wax ne kenn du màggale, dañuy taal ay oto ci yoon yi. Egg nañ di wax ne kenn du gàmmu ji, loolu la ñuy def, ak naan taluñu ay gàmmu, taluñuy màggal. Ma yaakaar ne tey mag ñooñu, boo ci jëlee ci kii ñu nekk ci biir am péncam tey, ñu ñëpp ñu jëlee yow mu doon péncum ñëpp, ba muy woote màggal, lan la waxoon? Mooy kaay leen ngeen sant la ma su borom tabaaraka wa taala. Waxutoon kaay leen ngeen sant ma, waaye kaay leen ngeen sant la ma su borom, kaay leen ngeen julli ci yonent bi. Tey jii boo demee Tiwaawan, dem Ñiseen, dem Canaba, dem Laayeen, dem Njaasaan, kenn ku ci nekk màgguloo gàmmuloo lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wootuñu gàmmulu seen gàmmu ju seen gane àdduna, déedéet, gane àdduna yonent bi la di gàmmu. Kon tey yaakaar naa ne mag ñooñu am na leneen lu mu war a mérito, am na yeneen yu taxawaay yu ñu war yu dul lii di am. Ñu ne convergence bi bis ni ki tey dana jëkk ak jëkk gu bees, mooy taxawale ay comité am ci 46 départements yi, ndax ñi fi nekk ci ay membre xaw tuuti mu mat 200 personnes, ci ay kilifa yoo xam ni am nan ak njaboot. Ci kilifa yooyu, dëkk bu nekk buñ fa amut njaboot, am nañ fa taalibe wala ñu am fa soppe. Ñu jàpp ne ñii ñuy wax sax ay parti politique tey jii ci tey, ñun kilifa yii bu ñu àndee fenn fu nekk ci 46 départements yi, ñu taxaw fa suñu mbooloo, gëm nañ ne kenn du ñu attan ci réew mi. Ca gëm nañ ni lépp lu war a mën a faj danañ ko faj. Noonu ñu koy taxawalee ci 46 départements yi, noonu lañ ko fas yéene taxawal ci diaspora bi yépp. Fas yéene nag ñooñu ñuy wax ay Tunkara la, xuma ay Eneton, xuma ay Kalso, xuma tur yi yu kenn xamul. Maa ngi woote appel bépp daayira tijaan, bépp daayira murit, bépp daayira laayeen bu nekk ci bitim réew. Maa ngi demandé ñu contacter Convergence, nekkal ñu fa. Képp koo xam ne gis nañ ngay wax loo wëtt wax, segam ñoom ñoo capable di dem ci ay ambassade di ko attaqué. Ma jàpp ne murit ya fa nekk ak tijaan ya ak laayeen ya, képp ku wax ci seenub sëriñ, capable nan war a mën a saafara loolu. Ndax nag fii ñu toll nag, weneen yëg la di yëg, ndax trop si trop la ko nit di waxee. Fii ci réew mi nag, liñ fas yéene ñun, képp ku yëkkate ay kàddu comme man di doon, à part aujourd'hui tey, ñu ngi koy commencé di saytu ak di ko xeeñtu. Kay fas yéene nañu def sérieux yooyu ba nga xam ne képp ku def lu mel noonu danañ ko jaar ci yoon. Mun ko jaaree ci yoon nag, bu yoon deful la mu war a def, yaakaar naa ne 90% yi wa yaakaar naa ne ay tijaan lañu ak i murit ak xaadir ci am na lu gëm. Loolee ñu gëm nag, bu ñu jógee pour saafara ko, gëm naa ne ku mel ne am nangam Sàll, xaw ma Omar Sall la, oustaz nan bu ma nee yëkkati yenn kàddu yi di wax di taxawaalu ci réew mii, dara fekkatu ko fi. Waaw, ana tijaan yi?
Ñi gëm maam Alaaji Maalik ak maam Seexul Islam ak sëñ Thiénaba, ana murid yi gëm Seexul Xadiim? Ma ne fii ñu toll laa wax, convergence bi jëg na taxaw. Képp koo xam ne ni Oustaz Sall wala keneen ak keneen wax nga lu mel noonu wala def nga ko, ñun dana taxaw ak comité ba séeré jàmbaarloo ak yow, jàkkaarloo ak yow, jaare ko ci état bi. Bu sëttuwul nag ñu jàkkaarloo ak yow, parce que nag réew mi dafa am ci lum tënku, lim tënku, képp ku ko jalgatee ca état bi jëful li mu war a jëf. Jàpp naa ne bu boobaa it képp koo xam ne taxaw nañ saaga sa maam, ka ko saaga nga war a mën a jàkkaarloo ak moom.
على